Noo ko jàngee?
Waaw, man nag, de ma part personnelle, dama kaa gëwuma ko. Man gëwuma ko parce que gisaguma ko. Li kiy wax, man gisaguma ko, gëwuma ko it, parce que man je me suis dit que suñu demee ba tudd ci sénégalais, man loolu moo ma xaw a touché tuuti. Le fait que ñu tudd sénégalais, ndax sénégalais ni xelam gaawee teey. Sa nawle bu waccoo nga waccu, nga lekk lu bon, ay neefere. Gëmuma ko man personnellement. Barke Khalifa Ababacar, gëmuma ko man, parce que man dama ne comme ñun suñu xel dafa gaaw a teey.
Xanaa yaay sama yaay bi coow li kur.
Dëgg la.
Mu ne ma yaawa lii si sénégalais du def lii, lii du jëfinu Mu ne ma lii nii déedéet.
Duñ ko def. Xoolal, lu ne nag ñeme nan ko. Ñeme nanu fekk nit di dox, ñu liggéey la nga tëdd. Ñeme nanu nga am, dëgg la. Ñeme nanu nit di dox, dëgg la, nga dem fay sa xaalis ci sëriñ pour ngit nit tëdd. Ñeme nanu nga am sa alal, ñu ne faramason la. Mbaa ñu ne nangam la ko amee te xamuñu. C'est que ñun loolu yëpp ñun si ñun la, loolu ñun la. Mais nag lekki neefere du ñun, ndax suñu xel ko nanguwul. Dëgg la, ñun am na lekk yu jaxasoo yoo xam ne boo ko weddee yóbbu ñu restaurant. Am na lekk yoo xam ne yu chinois yi nii boo ñu ko joxee, man de dal na ma personnellement, ñu yóbbu ma ci restaurant, jox ma benn affaire chinois, xaw ma ko, sama xel tey man ko lii du ma ko lekk. Parce que jën bu ñorul la, munu ma ko lekk. Comme ku mënta lekk jën bu ñorul, doo lekk neefere. Gëw ma ko te man loolu wax dëgg Yàlla bu amee, ah, loolu de wiis la, mais du wala ku ko def dañ lay gërëm di la sant.
Mooy maanaam?
Njógteef ñoo ñooy lekk neefere li ma xam.
Ay Pendo.
Pota poti ji ni munu ma cee sori parce que man musuma dem Dubaay, xaw ma Dubaay. Te lekk neefere ku ko def laax dañ lay gërëm di la sant. Loolu kay maa la ko wax. Demal laajo ki jubalal fee. Parce que
Alima, porta potty ji.
Sama àq day ñëw dal la de, ndax maa ngi jooy.
Non, c'est que dama imaginer yaa dama def benn anecdote bu ndaw. Dañ doon voyage dem Tamba, am ku ne si oto bi, biir bi daw, ci ginnaaw ak ginnaaw la toog. Oto bi yëpp ubali, oto bi laa la wax yëpp ubali, kenn mënatul nooy. Ba ci alxuraan kenn mënatul nooy. Yaa ngi dégg, ñu mujj sonn ne chauffeur bi nañ lijjanti lan moo ne si oto bi. Ñu ne kan moo am lu, kan moo nefere ak kan moo am loo def. Léegi kenn signalé wul. Ñu ne kon nañ gaare oto bi, ñëpp wàcc, xëy na ki ko def dina wàcc. Mais imaginez yaa ca ginnaaw ak ginnaaw la toog, ñun ñu toogoon ci kanam respiré wuñu. Waaye yaa ñu tiim la. Kaay ñu wax, kaay ñu waxtaan. Sénégalais li kii wax mooy dëgg. Gis nga, sénégalais dafa bëgg boppam. Sénégalais dafa bëgg lu baax. Danoo silwise, danoo mën a sañse, danoo bëgg lu baax. Sénégalais ki ku yor sax 100 francs bu sañoon dina dund dund gu baax. 100 francs yooyu dina ko ci dundee. Li ñu naan ku xeebul sa noos, loo am noosee. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ay nefere, ah yaawa, man de wax dëgg Yàlla, man gëm naa ni sénégalais yeggu fa. Waaye tamit yeneen dëkk yi ñu wax ne bokk nañ ci yëpp de. Man xam nga li ma jaaxal ci wax ji. Preuve bu clair ne diw ak diw ak diw ba léegi man gisaguma ko.
Dinañ ci ñëw, waaw.
Dañoo nekk di spéculer.
Dëkk nañ, tudd nañ pays africain yu
Waaw, wax nañ ay jet-setteur, wax ay tiktokeur, wax ay influenceur,
wax nañ animatrice télé, rajo fii ci Sénégal li Sénégal.
Yàlla dimbal na ma, man Dama pata man yooyu xejuma sax, xam nga Yàlla dimbal na ma, xaw ma sax yoonu Dubaay, man mosuma yegg sax avion. Mais dama ni nanu waxtaan dëgg la Yàlla bëgg. Yaa waaw, foog Youssou Ndour yóbbu ma Bercy, loolu foog ma régler ko balaa maa jóge fi. Yaawa, nañu waxtaan dëgg la Yàlla bëgg. Ñu ngi wax rek spéculer la ñuy wax, xaw ma spéculer. Ñu ngi naan waaw diw ak diw ak diw ak diw. Waaw, mais attends, bu ñu amee ay preuve yu leer nañ ko génnee, moo gën ku nekk si ñun di wax, ku ne di baakaar, ku ne di baakaar. Noo du dëgg, xam nga lu tax Sénégal.
Mais loolu buñ da nga bëgg yow ñu génne tur yi tas ko.
Waaw, mais moo gën, parce que bu fekkente ne fii fukk waaye ma wax la ñaari baat, woy jur yëpp seen xel
Voilà, moom laay wax ni loolu dafa am ñaari aspect yoo xamante ne mi ngi ci te ci kanam tuuti
Woy jur yëpp seen xel yi jaxasoo nañu. Nit ñi, borom kër yi seen xel yi jaxasoo na. Xam nga lu tax? Ndax Sénégal ay jigéen ñi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi aw yoonu Dubaay bi, ñii ngi aw yoonu Turquie, ñii ngi aw feneen di dem indi marchandise di jaay. Bu ñu xëyee ñu ne Dubaay am na ñu fa dem. Yaayu Pendo dina xalaat Pendo. Man Yàlla def na sama yaay ngi nelaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye xam naa ne billahi bu doon mu ngi dund, xam na ne yéeguma avion, mais heure bi mu ngi supp jalan. Xam naa sama yaay heure bi moom mu ngi crise.
Waaye nag ku jur sa doom tamit ko xam de.
Yaa ngi Non mais c'est vrai.
Ku jur sa doom.
Ku jur sa doom xam ko.
Bu ñu la newoon këpp këpp
Yaa awa, kaay ma wax la ñaari baat, réew mi dafa jaxasoo.
Kaay ma wax la, bu ñu la newoon këpp këpp 6 heures du matin, ñu ne la sa doom yow jur sa doom war nga xam sa doom de quoi il est capable ou pas.
Yaa des fois
Nañu waxante dëgg, aliment.
Des fois Nga xam sa capacité doom, fekk sa doom romb la foofu di dem.
Nañu waxante dëgg.
Mais ku sa yaay tiit daa fekk jur Nit day xam doomam.
Waaw, mais waaw, mais Qu'importe rek.
C'est vrai.
Qu'importe, mais dama lay xamal ni la instant bii kër yëpp jaxasoo na.
Ma ñun de suñu kër jaxasoowul parce que kenn dem foofu Dubaay te dem
Xam nga waaye yow demoo du yow Pendo demoo Dubaay waaye.
Waaye yow tax dem Dubaay dafa tax a nekk ci yëppi Bàyyi kii
C'est que man li ma bëgg a leeral mooy.
Waaw, mais doo ma may ma
daaneel.
May ma pëtëxlu foofu rek, may ma lii.
daaneel te Yàlla Pendo doo fi pëtëx, billahi doo pëtëx, may ma ma daaneel.
May ma
Doo De commencé te nañ kàkkatar ci bisimilah, nañ ko yeggale alhamdulilah. May leen ma bàyyi leen potoxlu bi ci man. Waaw, man ñii lan la moo tax respecté wuñu ma? Yaa aw dama ne fi mu toll nii nañu Yàlla dimbali, ndax man lii Yàlla mi ma tim xam na ne gëwuma ko. Gëwuma ko parce que bu fekkee ñu koy wax amuñu preuve. Ay vidéo nit yoo xam ne ñu ngi leen di wone, yow xamee woo nit ñi, xamoo leen, dëkkuñu fi. Mais sénégalais moo bëgg ma riirandoo encore une fois. Gis nga Sénégal, ñun ak ñi ma ko sañ a wax, du ñu am dara lu leen leer. Ku ne jug di wax, ku ne di def vidéo, ku ne di def live, ku ne di def ay yëf. Dëgg la, ñaawteef la, kenn ñaanu ko Yàlla. Yàlla bu mu am fii Sénégal, Yàlla sénégalais bu mu ci bokk. Mais mbir nit bul dëgg tëll na rek nga ne damm na. Nit bul dëgg tëll na rek nga ne damm na. Ñëpp a ngi si am na si ñoo xamante ni ñu ngi ciy waxee dënn, waxee dënn boo xamante ni dafa mel ni ñoom gis nañ ne Alimatu mii ci la bokk, wala Pendo mi, wala yaa, wala diw ak diw ci lañ bokk.
Règlement de compte laa ko gisee man.
Comprendre nga?
Wax nit dara, xamoo foo koy jaaree, parce que nit ku dawal otoom.
Mais c'est vrai, ay règlement de compte, ku ne di ci wax, di ci def ay yëf yoo xamante ni jigéenu Sénégal yi ay jàmbaar lañu. Dañuy xëy fajar di liggéeyi, di daani seen doole. Mais ngeen xëy lii am rek, ku ne dugg di def ay live, mais ni nga ko waxee, règlement de compte, di clash, di def ay yëf yoo xamante ni di bëgg koo jaarale foofu.
Da ngay dawal oto, ñu naan di ngeen bëgg Kii am na oto noonu, loolu man boobu mooy bëgg a feebar nag.
May ma ma daaneel Potoxlu moom foog nga def ko ala kulli Yàlla, di bëgg koo jaaralee noonu, di def ay clash, di def ay yëf yoo xamante ni ci internet bi, TikTok baa ngi toj ak feneen ak Instagram bi, fépp a ngi toj. Ku nekk ngi def live di ci profito, di wax wax yu ñaaw yoo xamante ni amoo dara lu la ne. Maandu si jàmmu Yàlla la bokk. Doomu aadama, lépp lu la leerul, maandu ci. Xaw ma du yóbbu kenn safara, du yóbbu kenn police. Nañu dee di maandu ci lu la leerul. Nit ki lépp loo xam ne amoo ci dara lu la leer, amoo ci preuve, man je préfère maandu ci. Bi mu commencé ba léegi, nit dégguma ci ma wax bu dul kàkataar bi. Barki moo xamee duma ci wax parce que aw ma ci lu ma leer, maîtriser wu ma ko. Nit ki loo maîtriser wul, bu ci avancé.
Merci Ali.
Am na.